Post bu Ousmane Sonko, à peine quelques minutes, post boo xam ne def na ko pour dire aux jeunes yi nga xam ne dañu waroon dem ci këram, ñenn ñi déjà ñi ngi fa, mu wax leen ne ñibbi leen seen i ay kër. Ñenn ñi nga xam ne ñu ngi doon waaj pour ñëw, mu ne leen bu leen yegg si ndax suba ak tey ci guddi dara du am. Lan la ñu mën a comprendre? Peut-être mën nga bañ a xam ay géntam ak lan la bëgg a wax foofu, mais bu ñu déggee ne Yewwi Askan Wi, ku mel ne Ousmane Sonko def na poste boobu, en plus de cela Yewwi Askan Wi di woote une conférence de presse à 11 heures, est-ce que loolu dafay wundu ne da ngeen di surseoir ci loolu nga xamante ne moom mooy manifestation suba bi?
Waaw, loolu daal li ma ci mën a wax mooy depuis ci suba ak léegi ñun leader yëpp ñu ngi jot ay coup de fil ay kilifa, parce que man am na kilifa yoo xam ne du ma leen tudd, mais su ma leen tuddee ñëpp xam leen, ñu am ay responsabilité ci réew mi. Ñan ñi sàkku sax vraiment ma yombalal seen jot ci leader yenn yi ñi nga xam ne ku ci mel ne Ousmane Sonko ak Khalifa ak vraiment ñu nu cité ñenn ñi, ku nekk wax ñi ñu xalaat ne buñ sañoon ñu toog ak ñoom. Ñoo xam ne sax jël nañ ay initiative di def ay démarches pour wax ne dañu bëgg suba ñu bañ a def manifestation bi pour des raisons diverses, parce que am na ñoo xam ni raisons yi ñu joxe mooy suba bu ñu defee manifestation bi xari jàmbur yi ci mbedd mi gars yi daan ko jël. Loolu am na ay kilifa yu ma ko wax ne ma ay nit dem leb seen xaalis dem ci banque yi, ñu lebal leen ay millions, ñu dem jënd ci ay xar yu cher. Mu ne ma xari Ndakaar yi ma seen suñu xeexee ci mbedd mi bu jaxasoo rek xari jàmbur yi dina dem, te boobaa dañ leen ci mere. Ñenn ñi loolu la ñu wax, ñi des tamit invoqué li Mohamed doon wax sànq mooy école yi ak examen yi nga xam ne moom moo door. Yooyu raison am na ñu ko joxe ba def ay démarches. Man xam naa ñoo xam ne dem nañ rencontrer certains leaders de Yewwi Askan Wi. Man j'ai reçu énormément de coups de fil, ay kilifa diine ak ñoo xam ne sax ay kilifa aada lañ, ñoo xam ne xam nañ ñu ni yéen ci ñi fës ngeen bokk ci mbir mi, suñu sañoon ñu ñaan leen ngeen teg lii ba tabaski bi jàll, lu ngeen mën a def ngeen doog koy def, mais instant bi contexte bi chargé na te bisu suba bi ku ne xas na, te bu ku ne xasee musiba nar naa am ci réew mi, suñ sañoon ñun duñ seetaan loolu. Xëy na loolu moo commencé def ses fruits, mënaguma wax ne dafa aboutir, mais loolu moom mun naa la ko jox comme information boo xam ne am na depuis en tout cas hier. Depuis hier man je reçois des coups de fil et je sais que de la même façon tous les autres leaders de Yewwi Askan Wi ñu ngi jot ay coups de fil pour ñoo xam dañuy offrir seen médiation, ay kilifa yu mag yoo xam ne bëgguma leen tudd parce que am na ci kenn koo xam ne peut-être mën naa ko tudd parce que moom bokk na ci yeneen kilifa comme moom mooy muy Ababacar Mboup bu ànd sàmm jikko yi. Ñu ngi ciy dox ay jàmm pour wax ne ñoom li ñu gëm mooy ñu dem ci confrontation, ñu yàq alalu nit ñi ci contexte tabaski bi ak vraiment ay nit deewaat ci contexte boo xam ne c'est très chargé, loolu gënul. Kon jàpp naa ne peut-être loolu mun na nekk une raison bu tax moom mu bëgg a décrisper, parce que tamit ñun duñ ay nitu fitna, ñun bëgguñu yàq dëkk bi, dañoo am droit manifester, ñu xañ ñu ko, loolu moo indi fitna bi. Mais suñu bàyyee ñu manifester dara du xew. Ñun jël nañ garantie boobu, xam nga moo tax may wax ni sénégalais nañ àtt ci dëgg. Ñun jël nañ engagement que suñu bàyyee ñu manifester dara du xew, te loolu wane nañ ko parce que dañoo dem le 8 manifester, naam am na kàddu yu fa jóg yu neexul ñenn ñi, loolu ma am na, moi je le reconnais, am na ay kàddu yu fa jóg jib yoo xam ne am na ñoo xam neexu leen, mais loolu c'est un autre débat, parce que nit koo xam si def nga loo warta def, man damay wax toujours ni yow yaa ci xeebu rek. Mais man li ma gëm daal mooy boo jëlee la fa xew la ca ëpp amul lenn lu ca sénégalais yi ngaañ. Dañoo def suñuy déclaration, vraiment foule bu rëy ñëw fa, parce que man yàgg naa dem place de l'Obélisque, mais nit ñu toll noonu, li mu nit ju toll noonu ci place de l'Obélisque man mosuma ko fekkee.
Alors Dame, yaa ngi wax ne dara xewu fa. Ci boobu manifestation la ñu dégg après quelques jours le procureur de la République muy def conférence de presse, un présumé rebelle boo xamante ne dañu ko arrêté, tantôt mu ne day jënd xar, tantôt mu ne dafay jënd ay dàll, mais ci manifestation coalition Yewwi Askan Wi la doon dem. Ñu teg ci ay fan manifestation bi ngeen doon def, ñu arrêté ci ñoo xamante ne dañu leen dippee force spéciale. Naam am na ñoo xam ne bàyyi nañ leen, mais am na ba tey ñoo xam ne ñu ngi ci des, ñoo xam ne lu ñeel wàllu ko courant yeeg li nga xam ne mooy centrale yi, ñoom la ñu wax ne moom la ñu bëggoon def bombe explosive. Loolu également fan nga koy teg bu fekkee génnee nga ci fitna ci tuuma yooyu nga xamante ne dafay tukkee ci procureur de la République teg ko peut-être ci coalition Yewwi Askan wala mu njottu ne ñooñu doon def loolu dañu laale ak yéen wala ci yéen lañ doon jëm si?
Waaw, man de conférence de presse boobu bi ma ko seetaanee dama am gàcce, parce que procureur de la République moom ci boppam boo ko xoolee da ngay gis ni ci expression vraiment corporelle am, maanaam ci jëmmam, parce que nit buy wax moom kàllaamaam day jóg mais jëmmam day wax.
Moom boo ko seetaanee, moom procureur, da ngay xam moom miy wax sax nekkul à l'aise. Moom procureur bi, ñu bëri nañ seetaanaat procureur bi conférence de presse am boobu. Non, non, mais non, du non, moo tax ma ni na ko nit ñi na dem, nañ dem xoolaat rek conférence de presse procureur bi.
Mais mënoo ko jox ñëpp également.
Am na ñu ne ma non, est-ce que du c'est parce que c'était sa grande première que moo tax mu demee noonu.
C'est sa première sortie aussi, oui.
Mais man li ma gëm du lool. Procureur bi li mu doon wax moom boobu gëm ko. Xam nga dara soo koy wax yow sa bopp da nga ko yow yaa koy war a njëkk a gëm bala koo ña lay déglu di gëm. Mais moom procureur bi li mu wax moom boobu xam na ni jubul, parce que bu ne d'abord ci première tappale bi ci am mooy tudde ko Ousmane Kabiline Diatta, alors que moom tuddul noonu. Xam nga man des fois dañoo def ni nit ñi ay dof lañ, ay mbokkam ñoo def conférence de presse waa ñun Ousmane Kabiline Diatta bi génne mooy kan? Ñun xamuñu Ousmane Kabiline Diatta, ñun Ousmane Diatta lañ xam. Mais c'est-à-dire, et puis même loolu stigmatisation ba ci am, xamalan la may nit ki su fekkente ni dafa dëkk ci ab dëkk. Man par exemple je suis né à Kir Diom, mais léegi daam Kir Diom Mbodj. Waa léegi lu ci andi Kir Diom ja léegi duñu respecté nit ñi. Léegi loola lañ ci bëggoon a jublu mooy jéem koo présenter comme quelqu'un boo xam si force nit ñi, parce que soo nee Ousmane Diatta rek c'est pas évident Casamance la dëkk. Mais stigmatisation région daf ci am, c'est-à-dire jël ab dëkk boo xam ne même bu fekkee fa la dëkk nga yoon dolli ko ci turam te ci état civil am loolu nekku ci. Te procureur du caaxaan, procureur amoo droit di soppi état civil u nit. Loolu d'abord mooy première tappale bi am ci conférence de presse boobu. Donc daan ne Ousmane Kabiline Diatta présenté ko comme quelqu'un de dangereux, daan ne il est dangereux. Mais même bu dee nit ku dangereux, benn nit mën naa ñëw jaxase Ndakaaru ak ko xam suñuy force de défense et de sécurité. Ba mu neex leen ñu ni non non, am na ñeneen ñoom àndaloon waaye dañoo tasaaroo ci biir Ndakaaru. Xoolal ma waxu tappale yooyu. Benn policier ni ma mais Dame Mbodj loolu sunu xas la. Mu ne ma ñun moom mu mën a ñëw ñu mën ko traquer, mu ñëw Ndakaaru nekk ki nit mu jàgg ñoo tasaaroo te ñun mënuñu leen a jàpp. Mu ne ma loolu nag wax dëgg yàlla ñun duñ ay dof. Ma ne ko ñun ñu koy waxit, ñun ñu koy waxit gëmuñu ko. Mais moom ci moom gëmu ko, moom procureur bi. Ñu ne daa déparé Sindian, ñu koy xool à travers le net, parce que c'est possible avec la Sonatel de traquer quelqu'un mais avec son téléphone. Nee na ñu koy seen muy dem ba Kaolack, moom procureur bay wax de. Nee na ñu koy seen muy dem ba Kaolack ba mu jàgg ñu koy seenaan muy dem ba Mbour, après mu ñëwaat ba Dakar. Léegi nag moom il est dangereux moo tax ñu jàpp ko. Ñu xoolal mu wax jooju, alors que kooku ay mbokkam nee nañ moom loolu da koy def opération tabaski. Ñëw Dakar nekk mbokkam moo xam ne dañ doon dem dépôt Dakar Dem Dikk. Biñ demee ba foofu lañ ko woo ni ko ñëwul, mu ñëw ñu jàpp ko. Moom xamul sax lu xew, moom ñëw xamul woon sax li manifestation am na Dakar. Ñuy jéem a dox ci xelu nit ñi pour jéem a gëmloo nit ñi ni non Yewwi Askan ñoo ko fi indi, alors que moom nee na xamul woon sax. Nee na bi ñu ko laajee moom bi mu génnee di jëm Dakar Dem Dikk mi ngi naan mais policiers yi yeeg charrette ci mbedd mi lu ko waral? Mais ñu ne ko mais daa am manifestation bi am. Mu ne ko ah oui, parce que fii dafa bëri ay policiers tey ci mbedd Dakar yi. Moom xamul sax ne am na manifestation bu am ci zone boobu. Donc ñuy jéem a diaboliser nit ñi, di jéem a stigmatiser une région. Loolu aussi dama ko dénoncer avec la dernière énergie, maanaam di jéem a présenter nit ñi comme ku jógee Casamance ab rebelle nga. Loolu affaire yabaate la. Man Casamance dama faa liggéey 6 at. Man sama premier poste c'était au lycée Aline Sitoé Diatta d'Oussouye. Sama néeg comme ni ma ko waxee, Sénégal yëpp partagé ko. Loolu moo am. Dama daan toog 3 weer Ndakaar du ma tëj sama néeg te dara du romb ci bunt bi. Bu ma ñëwee damay ubbi xëcc mu ubbeeku te dama fa daan bàyyi lu ne sama néeg. Sama moroom yi jàngalekat ya fa nekkoon tamit di def la même chose. Donc Casamance bi ñuy jéem a stigmatiser la ñu war a arrêté. Que ku dëkk Casamance tu es un rebelle, loolu la ñu war a arrêté. Te man xam naa liñ ci jublu lu leer la, Sénégalais xam nañ ko, mooy di jéem a lawal affaire bi jëmale ci Ousmane Sonko, parce que Ousmane rek la ñu ragal. Beneen bi mooy les forces spéciales. Forces spéciales yi tamit ay cocktail molotov. Mais ñun bi ñuy nekk étudiant ñaata cocktail laa defar man Dame Mbodj? Ñun ñu taxaw fii, ñun bi ñuy nekk étudiant ñu defar ay, mais ñun xam nañ ñu koy defaree. Bi ñuy nekk élève ba bi ñuy nekk fii école normale supérieure, nekk ay jàngalekat di xeex pour le recrutement de nos anciens, mais dañ doon taxaw di defar suñuy cocktail molotov. Non, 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 Fat Abdou, il ne faut pas ñu bëgg a présenter ay jeunes yu taxaw defar ay cocktail molotov comme des terroristes.
Xamante ne waaw, mais su fekkee ne non, kenn xamagul daam, ay présumé lañu. Daam, ay présumé lañu.
Terme bi moo rëy, Fat Abdou.
Mais il faut pas aussi minimiser ça, que ne yow defoon nga ko bi ngay def, bi ngay jàng, étudiant nga, ci situation bu tendue bi nga xam ne Sénégal ci la nekk aussi, daam.
Dama ni man bi may nekk étudiant defar naa ba tay cocktail molotov, mën naa ko defar man. Loolu taxul nga nekk terroriste.
Tout cela pour dire quoi?
Non, dama la bëggoon ne la ñooñu liñ leen bëgg a diaboliser Naan defar nañ ay cocktail molotov, dañoo naroon a dem taal dëkk bi. Loolu lépp, xam nga ñoom leen ci intéressé, diaboliser les gens. Man kenn ci ñoom dama ko xam parce que ñoo jàngandoo. Mooy ki nga xam ne moom mooy Ousmane Seck, moom la ñuy wax Pape Ousmane Seck. Ñoom Ousmane Seck la ñuy wax géew. Xam naa Pape Ousmane Seck moo nekk ci kayitu juddoo. Mais Ousmane Seck ñoo bokk quartier. Ma xam papam, xam yaayam, xam ay rakam. C'est le grand frère de Akhenaton, c'est vrai. Akhenaton, Ousseynou Seck bi def ay live am en France, ñoom ñaar ñoo bokk bàyyi. Ñoom ñaar, Ibra Seck mooy vieux Ibra Seck mooy seen papa ca Ngumba Ngeewul. J'ai dit que papa moom ku ko xam xam ne ku dem daaneel jumaay Ngumba Ngeewul moo toog ci gént, dafa gis ne dañ ko war a defaraat, mu dem daaneel ko parce que entrepreneur la, defaraat ko ba mat lu mat 10 yoon ci espace. Maam Abdou à l'époque moom moo ko demoon inauguré. Moom bàyyam moom xale bii ñuy jéem a jiiñ terroriste. Moom xale boobu ñuy jiiñ, moom Ousmane, maa ngi moom ñoo bokk âge, ñoo doon jàngandoo ak Géoul à l'école 1 de Géoul. Moom Ousmane moom, il est loin d'être un terroriste. Il était en Italie di liggéey ba mu nekk mu ñëwaat fii Sénégal nekk di def liggéeyam. Ñu bëgg ko parce que il est de Pastef, ñu bëgg ne léegi moom nañ jéem a wut ab lien ak Ousmane Sonko. Alors que Ousseynou Seck mi ngi ciy boole sax, ñoom ñaar ñoo bokk bàyyi. Mais Ousseynou Seck day attaqué ñëpp, même Sonko da koy attaqué. Man mii di waxee, Ousseynou Seck attaqué na ma ne ma Dame Mbodj, yow sama grand frère nga, yaa ma yar ca Ngumba Ngeewul. Waaye non, may ma rek ma daaneel foofu, ne ma mais Dame Mbodj, d'accord ma ak yow, fekk daa am position bu mu amoon. Man Ousseynou am na position yi mi am yoo xam d'accord ma ci. Man mii attaqué na ma ci position boobu, leer na ma ne man position ba ma ca amoon, man xam naa lu tax ma am ko ca. Moom ay position la am, dama koy nangul, même si je ne partage pas toutes ces positions. Am na nag position yu ma am yu ma d'accord man. Maintenant Ousseynou moomu nekkul Pastef, pourtant il n'a pas la carte de Pastef, bokkul Pastef, c'est différent de son grand frère Ousmane, mooy ki am ki maase ak man. Mais ñu bëgg leen a présenter comme des gens yoo xam ne ils sont violents, ils sont des terroristes, mais duñ ay terroristes. Ay Sénégalais bon teint lañ comme tout le monde. Voilà, dañoo am seen i position.